Fàttali na ma it la ma sëñ ama tasri sugu waxoon. Ni ma sëñ Tuubaa nuruwul kenn, kenn nuruwu ko. Sëñ ama tasri sugu moo ma ko wax. Abdoulaye, ma ne ko Mbakke, mu ne ma na nga xam ni sëñ Tuubaa nuruwul kenn, kenn nuruwu ko. Firnde ci jukko yii mu wax. Benn bu nekk nit mënu ko am. Diggante fi ngay tege baraada ak fi nga koy teggee, fi ngay for bët ak ni nelaw neexe, léeg-léeg nga biddanti. Te loolu mu wax noonu kenn mënu ko ku dul sëñ Tuubaa. Ak teey gi mu teey. Xam nga teey cim ndox la gën, waaye ci nit la gën. Réglé ci montar la gën, waaye ci nit la gën.
Wallaay wax nga dëgg.
Way cim soow la gën, waaye ci nit la gën. Jub ci yoon la gën, waaye ci nit la gën. Mat ci xarum tudd la gën, waaye ci nit la gën. Sëriñ Tuubaa kenn ñaawul ci moom njort. Moo baax, moo dis gor, moo yaatu, moo tabe, moo muñ. Muñ gi sëñ Bamba muñ, kenn mënu ko muñ. Yii nag moo mat di waxtaane. Wax nga nag it lu am solo.
Waaye bi mu tuddee sëñ Abdou Khadir it daa
Waaw, waaw, dafa indi sëñ Waaw, ak sëñ Mbàkke Kanni.
Ba mu ne nii loxo ba. Mu ne la peex.
Waaw, dafa ma ni ma ñëwal ma bindal la leetar jox ko sëñ Njaay Gédé, na la jàngaluk bokk. Ne sëñ Njaay Gédé, Ablaay mii damaa bëgg mu xamuk bokk, waaye bëgguma mu woy, waaye na xamuk bokk. Sëñ Njaay Gédé nag moo ma jàngal bokk gi ba mu jàng, mun ma sëñ Abdou Khadir bëgg na la. Lii ma lay wax de, boo taxawee Touba wax ko, benn géwél du ko weddi. Moo tax bu yoonu murit toogee ma ngàbb rajo bi, ku ma gis xam naa sa ndey, xam sa baay, te du ma ko bind.
Waaw, waaye ba mu nee nii loxo bi ne la peex, ubbil bunt bi.
Waaw, loolu Ba bustaan la mu nekk xalif général ku lu murit, 70 dayira daje, te bu duggee tisbaar balaa gën di tàkkusaan, te diggante tàkkusaan ak timis ñii mënuñu fee nuyoo.
Daan. Déedéet.
Góor a mbay ni ma nan def pexe. Ma ne ko ah Mbakke, ñii de gis nga dañoo romb sax Touba ba ñëw fii, yow rek laa leen indi. Mu ni eggole, waaye nag mënuma ko ne ma jox la loxo, waaye dem leen wax leen nañu toog, ma ñëw xool leen bëtu yërmande.
Waaw.
Daal di jël kaala gi teg fii, daal di jiitu nag. Ndek ñu yegg si, ma ni dayre yéen ñëpp amul kuy nuyoo. Sëñ bi nee na yéen ñëpp ngeen toog mu xool leen bëtu yërmande. Ñu ne loolu nu gënal, loolu nu gënal. Ñëpp ni jëy, mu ni taf ni ma ñëpp am ko ne ah ñaan gi gaaw na di mun ma wax ko daan du diir.
Daan du diir.
Daan du diir.
Wolof yooyu uli xamu ko de.
Waaw.
Daan mooy?
Daan mooy kuy fetal.
Waaw.
Waaw, sëñ Abdou Khadir.
Waaw.
Jukko yi bari na. Waaw.
Te nit ñi raj raj loo ku nekk bëgg koo nuyu.
Waaw, da ko ni góor a mbay wa nañ wax mbooloo mi nañu dal, bu ko kenn xar di ko jox la ko, ku ko gis Sadio faju. Sëñ Abdou Lahat dugg ci biir, ñu teg ak fekk fa soxna moom sëñ Tuubaa, ñetti doomi sëñ Tuubaa ci benn néeg.
Waaw.
Sëñ Modou teg boolu soow ci seen diggante, daal di génn ub bunt bi ni ma bu kenn dugg. Bi sëñ Abdou Lahat di génn nag, ni ko Cheikh Corom Daaru Salaam de nelaw na, xam naa suba lañ ciy jublu. Bi sëñ bi demee nag, mu ni Cheikh Coro de bi ñuy jàng dafa ma ne woon daa ragal bàmmeel, ne woon naa ko jullee, waaye yoon wi nag booba dafa toj cori ñoom àllaaji loolu ak ñoo mu daal di yebal sëñ Moussa Boussa miy nodd ak sëñ Modou, ne leen nañ dem ca denc ba. Bañ demee fekk sëñ Abdou Lahat taxaw ne kenn du ko jullee te ñëwut, sëñ Abdou Khadir ñëwut. Nees tuuti oto bi ni piip piip piip, maa ngi moom rek ci salle bi ak yàlla nag. Mun ma génnal xool ko, loolu nur na watab kilifa. Ma génn muy oto sëñ Abdou Lahat, ñu ubbi ko, sëñ Moussa am sëñ Abdou Khadir mi wàccee ci biir oto ba, ni ma ana sëñ bi? Ma ne ko mi ngi ci salle bi. Mu ne sëñ bi ne kenn du ko jullee te ñëwul. Romb ko rek jël bot yi tegal ko, mu daal di sol teg.
Cheikh Abdou Khadir.
Sol bot yi teg, daal di ñëw di weer yi ba mu wàcc. Mun ma toog leen.
Waa jàngoor.
Ma dem defal ko la mu bëgg.
Ma defal ko la bëggoon.
Waaw, dugg ci oto bi ba muy seen poussière bi, ba muy seen poussière bi.
Barke borom Tuubaa.
Poussière bi naaw.
Waaw, barke borom Tuubaa.
Mu ñibbisi ak njaq wi rek, daal di yëlëm bu bi ni ma defal naa ko la mu bëggoon. Cheikh Thioro, Cheikh Thioro ne woon na dafa ragal bàmmeel, defal naa ko la mu bëggoon. Kooku sëñ Abdou Khadir mooy sëñ Abdou Khadir. Sant la nag ni li nga wax.
Ay jërëjëf Mbaye.
Murit yi dañoo war a jàpp ci télévision bi. Télévision bii sëñ Bamba ko moom.
Te lu nu mas a naqari rek ci télé la jóge warab rajo te faju na. Grâce sëñ Abdou Lahat ko dindi. Sëñ Abdou Lahat tax rajo yi bari ak télé yi. Sëñ Abdou Lahat tax murit yi moom ko. Yokkum jumaa ji Cheikh Abdou Lahad, bibliothèque bi Cheikh Abdou Lahad, watarut bi Cheikh Abdou Lahad, daara kaamil Cheikh Abdou Lahad, kër mag moom Cheikh Abdou Lahad, armée yu bees yi Cheikh Abdou Lahad. Ba tey nu moom sunu bopp. Nañ fonk télé bii. Beneen bi, ñoo ngi gërëm Samba Diaw. Le 5 la bisu Baye Ale. Baye Ale doxi Louga fekk sëñ Touba Ceyeen. Sëñ Touba ñaanal ko, lor wi dal ko ci digg bopp, dafa mel ne glace lañ teg ci bopp bi ba mu jógee Ceyeen ba dugg Louga. Le 5 la. Le 12 avril la màggalu peex bi sëñ Mahmoud Mbégéré indee sëñ Touba peex.
Nag Màggalu murid yëpp la.
Waaw.
Xam nga yow, danoo ameel àllarba juñ la war a fay.
Dëgg la.
Nun képp koo xam ne nii sëñ Muntaxa mii barki dem damay xool benn photom rek sama yaram bi daw. Ma ne kii da nga koy xool rek rassurer sa bopp. Sëñ Muntaxa da nga koy xool ni muy toogee mu ree rek.